Internetu Thiès Info yi, ñu ngi leen di nuyu, ziar leen bu baax a baax foo leen mën a nekk ci àdduna bi, comme ni ñu koy defee saa su nekk rek, rawatina nag biir Sénégal. Tey ñu ngi fii ci dëkk bu sell bi di Diacksao. Xam ngeen ni nag Diacksao daanaka programme mu diine bu am solo moom lañ fi xaarandi suba, muy bis bi nga xam ni maam Abdoul Aziz Sy Dabakh, yàlla na nu Yàlla taas ci leeram, daana fi dajale umma islamique bi yëpp, rawatina nag ñi nga xam ni ñoom la ñu sëkkal Sénégal, daan fi waxtaan. Mu nekk barabu ñaam di gàmm Diacksao. Gis ngeen nag mbooloo mi, oto yeeg fu ne nit a ngi fay jugee fas yéene teew ci xadratu juma bi. Thiès Info nag ñëw ba fii nga xam ne moo di sump gi. Gis ngeen sump gi, nit ñi ba léegi ñu ngi ñëw di ñaan depuis 15 heures ba léegi. Mën nañ ni sax ci suba ñi ngi bàyyi ko fu ne ci biir réew mi ñëw di fi ñaan, ndax nee nañu ci histoire maam Abdoul Aziz Sy Dabakh daana fi ñëw, daan jàng alquranul karim, daan def ay endroit spirituel am. Mu nekk barab boo xam ne macha Allah, d'après ci histoire ak ñin ci jot a gëstu, nee nañu daal bari na soxla booy am bu tëjoo daal, boo ñëw fi, boo ñaanee suñ borom mën na la def xéewal, ndax barab la boo xam ne nitu Yàlla ku jige woon suñu borom, koo xam ni macha Allah dëkk bi wala situation adduna bi fu mu mas a toll rek, bu yëkkatee kàddam ñëpp dañuy bàyyi bàyyi ci suuf mu sedd. Kooku tey jii moom la askanu Sénégal gépp daje fi tey, fas yéene nag màggal bis bi nga xam ni dees na ko amal ëllëg, te mu daan ko def ay ati at ba tey jii ay njabootam di ko def, di ko dund, ànd ko nag ak umma islamique bi yëpp. Sump gi nag fekk nañ fi ay taalibe, xam naa du ñàkk suñu paree ci seen i ñaan ak seen i ziyaara, ñu laaj leen ñoom itam lu waral tànk yi ak barab bi, ndax barab bu calme la, barab la boo xam ne macha Allah boo fi ñëwee rek saw yaram dafay daw, macha Allah, nga xam ne nitu Yàlla yi wax dëgg ñu ngi doon liggéey bu baax a baax, jëm nag ci li nga xam ni noonu lañ ko lislaam tëralee, waaye ñu jëm itam ci li nga xam ni noonu tey jii mooy jege suñu borom. Ndax boo xoolee barab bi, ay sump ñoo la wër, ay daqaar gis nañ ko fi, gis nañ fi ay rand, gis fi li nga xam ni moo di même ni sax dem nañ ba barab bi dañ ko meloon ni lu koy encadré, ndax fekk nañ fi ay poto yoo xam ni macha Allah encadrement la, ngir nag képp ñëw rek aajo boo mën a am ci biir réew mi rek boo fi ñëwee. Kon nag day ñaan rek suñu borom, lépp lu fi waay ñaan rek tey, ëllëg ba ginnaaw ëllëg, suñu borom nangu ko. Bisu nag tey bii ñu ñëw ci fi nga xam ne moo di Diacksao, ci pàkk bu sell bile, dafa coïncider ak bisu Kazu Rajab, di màggal gi nga xam ne aussi ñaareelu xalif Serigne Touba Khadim Rasoul ñu ngi ko koy màggalal, muy lu am solo ci lislaam. Kon tey coïncidence bi xéewal la tey ci Sénégal, ñu gën a tàppewaat xol yi, waaye ñu gën a bàyyantewaat xel te xam ni Sénégal benn bopp la. Tey boo gisee oto yi fu ne nit yaa ngi dawal di ñëw, sareet yi, nit ñi ñi ngi dox ak ay tànk, ku ci ñëw rek aajo bu faju moo la indi ci sump gi. Ba tax na xam naa dañuy interroger rek ñenn ci sunu yaay booy yi ñu fekk leen fi. Soxna yi, boo leen mënee jige rek ñu am luñ leen laaj, ndax fekk nañ leen ci barabu ñaan boo xam ne macha Allah barab bu daw yaram la, barab la boo xam ne tey bi nga ñëwee nit ñi ku ne yaa ngi jaayante ngir dugg ci barab bi. Ba léegi oto yi ñi ngi ñëw, saret yaa ngi gaare comme ni ñu ko waxee sànq. Soxna si, ñu ngi lay siyaar, bala nga nuyu ak mbokk internet yi, fan nga bàyyi ko ak tur beeg sant?
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar waa yéen waa Thiès Info. Nuyu naa leen, ziar leen. Ñu ngi bàyyeekoo Tiwaawan.
Macha Allah, ñu fekk la ci sump gi, te nee nañ ñu ci histoire maam Abdoul Aziz Sy Dabakh gi nga xam ni daana wax naan dee leen tàppe xol yi, ki nga xam ne tey fu réew mi masaana toll daana woo ñëpp, lépp daal di nekkaat ci jàmm, lépp sedd. Mu nekkoon kàddu gu amoon solo ci biir lislaam, waaye ci biir adduna bi, ndax suñu mbokku jàngu yi sax daanañ ko bàyyi xel ci ay kàddoom, daan ko bàyyi xel ci doxalinam. Mu nekkoon nitu Yàlla. Sump gi ñu ni dafi daan toog di wéttali suñu borom. Tey ban yëg-yëg nga am ci sump gi, ak ndax mën nga ñoo wax tuuti ci sump gi, lan moo waral say tànk ci sump gi?
Ah, loolu soo ñu ci laajee dañ si am ko contentement bu baax a baax, ndax biñ fi at miñ fi njëkk a ñëwee dañ ni woon keppaar gi si suñu maam Abdou Aziz Dabakh daan féexloo, te wax dëgg Yàlla biñ fi ñëwee ñaan gis nañ ci suñu bopp yokkute bu baax a baax a baax. Moo tax saa bu ñu ñëwee rek dañuy daw aksi ñëw ñaan yeesalaat ñëpp.
Macha Allah, kon xam naa ñu jël keneen rek, bu fekkee itam keneen mën na jige si, ñu laaj leen rek ci barab bi nga xam ni barab bu sell la, macha Allah, di barabu ñaan, di barab boo xam ni loo gën di dem rek nit ñi ñi ngi gën di ñëw, oto yaa ngi gaare fu ne, sareet yi itam ñi ngi gaare, nit ñi ñi ngi dox di ñëw ngir nag fas yéene barkeelu ci xéewal yi. Soxna si, ñu ngi nuyu neen la, siyaar la, tur bi nag la, foo bàyyi ko?
Asalaamaaleykum, maa ngi tudd Ndeye Amy Mbaye, Jóge Tiwaawan. Dañuy nuyu tamit mbokk internet yi nga xamante ni si ñu ngi seetaan ak di déglu li nga xamante ni si moom moo di Thiès Info. Tey nag ñu bàyyeekoo Tiwaawan, mën nañ ni tey bërëb bi dafa historique. Malgré loolu ñun fekkewuñ, parce que mën nañ ni benn at lañ am sëñ Abdou daal di noppalu. Kon mën nañ ni fekkewuñ dara si ay jamonoom, mais Yàlla bàyyi nañu fi ay mag yoo xamante ni si dinañ ñuy baaxee, di ñu expliquer li nga xamante ni si moom la fi mag ñu baax ñi bàyyi woon. Te ñun amuñu lu dul Sidi Hadji Malick, amuñu lu dul xadaratul Malikiya. Moo tax bu Sidi Hadji Malick wootee wala lenn loo xamante ni si dafa takk si Sidi Hadji Malick, ñun dañ ciy daal di daw ba dee. Loolu moo waral tey ñu ñëw Jaksaaw, daal di ñëw tamit ci bërëb historique bii nga xamante ni si dañ daan wax moom moo nekkoon suñu wéeruwaayu maam, bu daan wéetal borom moom fii la daan ñëw. Mag ñu naan ñu loo leen fi ñaan Yàlla nangu ko, te yaakaar naa ni ñoom ku ñaan ci seen barke rek boo Yàlla mën na koo daal di nangu, bu dee dafa nekk li gën ci yow, parce que chaque jour bu ñuy ñaan dañuy ñaan li nga xamante ni si moom moo gën ci ñun. Moo tax ñu ñëw daal di jël soxla yi yen ko maam, di ñaan Yàlla nag liñ koy neen yëpp mu nangul ñu ko tam mu nekk loo xamante ne si moom moo gën ci ñun. Yaakaar naa ne loolu daal moom moo ñu indi Jaksaaw, di ñaanal tamit suñu maam bi fi dëddu, Yàlla yërëm ko, xaree ko ci àjjana ya gën a kawe te taas ñu ci seen barke, incha Allah.
Barab bu sell bi, ñaata at nga fi tàmbalee ñëw?
Man nag bii mooy sama première fois. Man bii moom mooy sama première fois may ñëw Jaksaaw. Dama ko daan yàgg bëgg nag, mais comme li ñuy wax rek, ku sa àpp det nga dem, buñ la woowee tamit di nga wuy si. Kon jàpp naa ne tey lañ may soogay woo, moo tax tey lay soogay ñëw ci bërëb bi. Jërëjëf, merci.
Xam naa kon mbokk internet yi mi ngi noonu, ndeysaan taalibe boo ci gis rek xolam feex na, sedd na, waaye nekk na ci dimension bu kawe, ndax barab bi nga xam ne fi la ñu nekk, maag Pape Madiabel Wade, ñu bàyyi ko ba Thiès, ñëw teewal Thiès Info ci bis bi nga xam ni maam Abdoul Aziz Sy Dabakh daan na ko woote, muy bis bu daw yaram, di bis boo xam ne lépp ay ñaan la, lépp ay xéewal la. Barab bi mi ngi nii, muy sump gi nga xam ni daan na fi toog, daan wettali suñu borom, sump gi nga xam ni macha Allah, lu waay ñaan rek ak fu mu mën a bàyyi ko ci àdduna rek dina ci gis njariñam. Ndax nag ñi nga xam ne jël nañ leen témoin nañ lu ni mel, ñëw nañ fi ñenn ñi ay at, at mu nekk rek buñ fi ñaanee gis ak yokkute. Kon nag mag ñi jige woon nañ suñu borom, waaye liñ doon liggéey ak suñu borom, ñoom xamoon nañ ni ëllëg dina gën a jariñ askan wi, waaye dina gën a nekk itam ci Sénégal, muy lu am solo. Kon xam naa Jabel, sump gaa ngi nii, gis nga daanaka comme ni ma ko waxee woon sànq rek, foo tourné depuis bi ñu fi nekkee ci yor-yor ba léegi, nit ñi ñi ngi ñëw di bàyyi ko fu ne nag ci biir réew mi, ñëw di ñaanlu, di ziara, waaye nag di li nga xam ne moo di ay jafe-jafe ci ñoom, ñu koy dékk suñu borom, waaye di ko jaarale ci nitu Yàlla boobu ginnaaw suñu borom, muy lu am solo. Kon sump gaa ngi nii ba tey rek, nit ñi ñi ngi ñëw di def seen i ñaan, di def seen i ziara, muy lu am solo. Kon dañuy ñaan rek lépp lu fi waaye na ñaan rek, Yàlla na ko Yàlla nangu, Yàlla barkeel Sénégal. Kon nag xam naa bu ñu Jabel dañuy kii rek ba ci kanam, incha Allah, du ñàkk wala sax fii ak ëllëg ñu ñëwaat fii. Waaye barab la boo xam ne barabu ñaan bu am solo la, barabu ñaan bu dal la, waaye barabu ñaan boo xam ne boo fi ñëwee, wax dëgg, li nga fi sentir da ngay xam ne fii endroit spirituel la, endroit la boo xam ni magu nitu Yàlla kooku daana ko bàyyee xel, waaye daana ko mottalee yéene, daana ko mottalee yiw ngir Sénégal, waaye ngir àdduna bi gën a nekk ci jàmm, waaye itam ñu gën a am li nga xam ni moo di ay pas-pas ci seen diine, waaye gën a am ay pas-pas ci seen taxawaay. Sëñ bi, bu fekkee mën nañ la laaj rek ay kàddu ginnaaw bi nga ñaanee ñu tëjee ak yow, bu fekkee mën naa ne rek nga may ñu ko, ñu laaj la lan moo waraloon ñëw bi ci barab bu sell bi lee ak ñaata at nga fi mën a ñëw. Bu fekkee mën nga jigee, ñu laaj la rek bu dee benn une minute, ndax gis nañ la nga wàcc ci oto ñëw def say ñaan. Kon sàkku nañ ci yow daal, wax dëgg, nga ñëw jigee ci sunu taataanukaay. Bu ko defee ñu xam, waaw, ñu ko defee daal ñu xam li nga xam ne moo leen. Waaw, góor gi xam naa moom day ziar ba ko bàyyi ko. Kon nag xam naa mbokk yi rek fii la ñuy tëje rek. Amoon nañu yéene jël ñi nga xam ne ay taalibe lañ, waaye ñu jël góor gi rek, góor gi.
Waaw, fii day wax dëgg Yàlla moom xam naa bu baax.
Waaw, xam naa da ngay jàkkaarloog caméra bi.
Alaaji Abdoulaye laa dawalal, ah, soxna Fat Ba Ahmed. Fii moom daanaa toog am fi ay weer bu Marab Moussa tukki, fii laay toog maag soxna Fat Ba am fi weer Yàlla Moussa de Maroc. Fii moom lu fi kii rek, incha Allah, lépp fii xewal gi fii la nekk. Waaw, jërëjëf.
Moom na maanaam ci ñëw gi nan la daan demee?
Ñëw gi fii.
Yor yor la fi daan ñëw wala daan bàyyi ba jant so?
moom Danaa bàyyi ba jant so wala bu yor yor gi tamit daana fi ñëw yor yor gi. Alaaji Abdu daana toog fële ci mbaaram ba fële, daa fa noppalu, gan ñi dikk fii di siyaar si fii yëpp am mbir la woon. Gis nga doon ko kii waa di lépp Xéwal la daal moom daal, mbunaat yaa nga fee, yëpp a nga fee. Jërëjëf.
Maanaam ban at ndax fàttali nga at mi mu fi mujjee ñëw laata?
Ah, at mi dama ko fàtte nag fi nekk, wax dëgg Yàlla fàtte naa at mi fi mujjee ñëw, waaye fii moom xéwal daal mu ngi fii ci sump gi moom. Fii moom lu waay mën a kii yow, lu waay mën a ñëw fii moom ak si fii ci kii bi, sump gi, ci barab bi, incha Allah lépp a fi nekk. Lu waay wa ñaan rek, incha Allah dina nangu, incha Allah. Jërëjëf.
Jërëjëf papa, jërëjëf. Kon mu nekkoon chauffeur maam Abdou Aziz Sy Dabakh. Gis ngeen nag coïncidence bi ñu am, moom itam lim ci jot a wax, mu ni daal góor gi bari na daal luñ ko daan fekk ci biir mbaar mi wala ci fi nga xam ni moo di dalluwaayam, waaye fii itam nekkoon na loo xam ne farataal na ko, ndax bari na lu mu daan gëstu, daanaka ci sump gi la ko daan defee. Mu nekk témoignage bu am solo. Kon Papa Jabel, dañuy wàcc suñu kàddu rek, duggaat ci biir dëkk bi, indilaat suñu mbokk internet yi yeneen yu am solo ci dëkk bu sell bi lee.